Sëriñ Cheikh Diop ci kàddu yu am solo yooyu. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi jot na sëkk te matale na. Yàlla nañu Yàlla may dégg gu ànd ak topp. Ndeem kàddu yi cant ak ngërëm moo ci bëgg a topp ak dollee njukkal Sëriñ Xasan, sëñ Moustapha. Cant sax amoon na ci ñi nga xam ne ñooy way xarala yi, waaye jàpp naa nit dana ci baax ñu xamle leen ak mbooloo mi ngir képp ku leen soxla ci beneeni jataay mën leen a jot. Kon Ndam TV teew na fi, Benno 28 teew na fi, Mbayeen TV teew na fi, Njóobeen TV teew na fi, Benno FM teew na fi, Istiqaama teew na fi, 24 Info teew na fi, Asra TV teew na fi. Ñoom ñépp di site yu am solo yoo xam ne bari na lool ci bis yu mel nii yu ni taxawe, yoo xam ne njaboot gi dana leen seetaan muy biir réew ak bitim réew. Kon képp ku leen soxla mën na di jokkoo ak ñoom ndax ñu mën a taaral ab liggéey la. Kon bu ko defee, sëñ Moustapha, kàddu yi cant ak ngërëm yi nga xam ne moo ci des, ñu jox kàddu sëriñ bi, ci la ni dugg. Bismillah.
Kon ñi ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. Ñu indi fàttali rek ne Grèce, Cheikh Assane Aïda moom Serigne Cheikh Abdou Aïssa moo fa nekk di liggéey, di fa liggéeyal Serigne Assane. Boo demee Italie Bari, Serigne Khalifa moo fa nekk moom Serigne Cheikh Jéegi. Kon nag loolu la doon fàttali. Waaye nag sëriñ bi, ñun njabootu Serigne Assane gi, rawatina daayira Matlaboul Chifaay Serigne Assane, ñun de dañoo am ay kàddu cant yoo xamante bi ne ngeen jéggal ñu tuuti rek te baal ñu, loo xam ne lot na sunu làmmiñ. Ñun ñëpp ñu toog waxtaane ko, bëgg a delloo njukkeel suñu sëriñ bu tedd bi muy sëriñ Xalifa. Am ay kàddu cant yoo xamante bi ne war nañ ko cant tam lot, tam lot si ñun suñ jëmm yi. Ñu tànnoon sëriñ Cheikh Diop mii jox ko ko, bëgg photo bii nii ñu jébbalee nu ko sëriñ bi. Buñ ko jébbalee sëriñ bi nag, dañoo bëgg nag ñëpp dégloo te taataan te jox sëriñ Cheikh Diop kàddu gi, mu booleel nu ci nag ñun waa daayira sëriñ Assane bi suñuy kàddu yu cant. Loolee ñun ñoo ko ñaanoon. Suñu noppee doo ko jox kàddu sëriñ bi, bu kàddu maire day jóg jóg, su kàddu sëñ Ibrahima jóg day jóg. Waaye loolee da ngeen ñu koy dagaan ñun waa daayira bi rek ngir Yàlla jëm sëñ Tuubaa, ngeen may nu ko ñu defe ko noonu ñu ko bëggee. Kon sëñ Cheikh Diop, bisimilah.
Noo ngi jégguluwaat bu baax sëriñ si ci taxaw gi ñu taxaw di leen tiim. Mel na ne lii sax du cadeau, ndax dañuy bañ mu duru folklore, te ñun duñ folklore, addiya la. Bu ko defee dama leen wan kanam. Bu ko defee lii sëriñ bi ay addiya la yoo xam ne dañ la ko sant, waaye dañ ko njëkke woon ci Cheikh Ibrahima Imam mii nekk ci sa gannaaw di nu digal li ñuy def ci yow, nga di ko jox ndigal mu di nu ko indil. Sëñ Xalifa joxal nu photo sëñ Ibrahima bii, photo bi. Bële ngay njëkke bu sëñ Ibrahima Mbak Samb, jëlal bële. Wan ko mbooloo. Sëñ Ibra addee sëriñ Assane, ndax jërëjëf. Photo baa ngi noonu, joxal nu ko sëriñ bi, hàddiya la, nangul nu ko lillaahi wa li rasul, ngir li cofeel rek la aku bëgg suñu diggante ak yow. Bëgg a leeral nag li ñu waxoon ci discours bi ne dinu xërtal ci sëñ Omar te man ñu ca li nga xam ne dañ koy wax. Sëriñ bu dund at yu toll nii, dundam yépp mu jox ko Yàlla, lépp luy cërub àdduna mu dégg ko, soxlaatul ko ko jay. Ñun ñii ñu dénk kaddu yi, ñu di ko wax fanu yaroo, mu yeenu yar nu, xamal nu tey, junj ñu ëllëg, duñu jay nit.
Donte kilifa gi mooy sunu royukaay, mooy sunu sëriñ, ndax moo nekk ci buntu kër Sëñ Assane, waaye dafay am liggéey yoo xam ne dafa xaw a nduru tuuti liggéeyub mbooloo, xaw a laal tuuti ci liggéeyub fédération bi, ñu bari umpale ci. Ñu def étudier ci sant gi ñu war a sant sëriñ bi. Ma ne leen dinaa leeral ab liggéeyam la ma ca xam, ndax ndaw laa sax ci xam lépp, waaye am na ci loo xam ne mën naa koo leeral sama bopp. Bi ci njëkk mooy bi mu déggee njabootu sëñ Omar gi di ay woy juróom di xumti xumtee daaree alquran, sëriñ bi moo jël ñaari pakk def ko addi sëriñ Omar, loo xam ne bañ demee ba mu cëg lënt, ñii ne da koo weccoo, ñii ne da koo jaay. Maa ci defi gëstu ba xam ne pàkk ya dafay dëgg ay waajuram bëgg sampal sëriñ Omar daaray alquran. Sëriñ bi jël ñaari pàkkam def ko addi sëriñ Omar. Yamul ca loola, ànd ak ay magam muy sëriñ Naara San mi fi nekkoon, nga xam ne sas wi nga xam ne moom la Cheikh Amadou Habib sase woon, bokk na ci ñëkk a njëkk a yóbbu, bokk naa ci mbooloo ma àndoon ca loola, te jëfam kenn mënu ko ci woon. Bi daara ji taxawee, mu lambu 120,000, mooy poto lampe yee ak courant ba nga xam ne gis nañ ko fa, moo ko def te kenn jàppale ko ci. Yamul ca loola, bi daara ji taxawee moo def ay yitte ak i yëngu di dox ba ànd ko ak Ibrahima Gueye, yàlla na ko Yàlla dooli leer, ba Ibrahima Gueye fay ndox 1 120 000. Loolu jëfam la te kenn ñu bari umpale nañ loolu. Beneen ba ca des moo di mu nekk fi, Yàlla defal ko ay teranga ci xeeti suuf, lépp ci bokk yi, mu wutal leen kër yu nu dëkk li wàcc laay xaalisatan, nekk fi am njariñ, mbooleem administration bi di ko soxla, police ak képp koo xam ne jàpp nañ la ci dëkk bi, soo bëggee mucc ci la mu gën a gaawee da nga naan Baye Khalifa mooy sama baay. Jugul mu nekk ca loola. École franco bii nga xam ne ñett la woon ci at moomu ci Sénégal, ba mu ko yëgee mu di ci dox, di ci def yëngu, ànd ko ak ministre bi ba ñu nangu jël école bi tudd ko Cheikh Omar Diop, indi ko fii. Yemul ca loola, mu xeddi ay sengam, boole ko jënd lu ko senge ba mbooloo ma man di fa jànge. Boo demee ca administration ba fan bind école ya, turu kilifa yépp nekk fa, turu Serigne Omar bu fa nekkee, Serigne Khalifa mi moo ko fa yóbbu. Yemul ca loola, di liggéeyal mag ñi ba képp ku fi mas a toog sant ko, gërëm ko. Dégg nañ ñu ne Cheikh Ahmadul Basir daana wax ne du ma def baa ma wax te sëñ Khalifa ñëwul. Ba Yàlla tombale ko soppeem bii di Serigne Malick, muy sëñ Omar moom muy sëñ Assane. Yàlla def mu bëgg a wutal Serigne Assane barab ni ko jamono laaje. Yàlla jox ko xel mam joxoon yonente bi alayhi salaatu wassalaam: fa bima rahmatan min Allahi linta lahum faddan falisal qalba lan faddu min awlik. Nee na ko boo dooroon ku tàng xol, nit ñi duñ la jege bay waxtaan ak yow. Waaye nag am na lu làqu su ca biir, muy wa zahiru fil umur, diisoo gi ngay diisoo moo la may li nga am. Moo tax kër sëñ Assane nga gii nga xam ne moom nga gis ci photo bi, dafa woo buntu kër sëñ Omar yi, woo ñëpp sàmbe nag ngéyeen, daan ne leen luy seen xalaat ci seen liggéeyu maam bii, te bu ma ca kenn laaj xalaat. Dem toogi ne la ca mbaarum Murtalaama, njabootu sëñ Omar ga ñoo daje ne ko lii de dajji sànni dong moo ci war. Mu daan ne leen bu ngeen ko dajee sànni, luy seen xalaat? Ñu ne ko xanaa lii lañ ko bëggee. Mu daan nañu danaa leen dimbale ak architecte. Architecte ba mu ñëwee daan ne lii ñu def baax na, waaye am na lu ko gën. Daan ñuy defal la gën lañ defoon. Mu daal di wax ne bala maa yëkkati am mool baa may toj am mool, damaa am kilifa te damay dem ca moom. Daal di jug ànd ak njabootu sëñ Assane Diop gépp. Bañ demee ba génn njurul, sunu borom def noo gàttandoo taw bu bari ak ngelaw lu bari. Ku jàng téere yi xam ne taw bi njëkk a wàcc ci at mi taw ijaaba lay doon. Booba lañ xam ne sëriñ bi listixaar bi muy defee suñu borom defal na ko. Bañ demee fekk sëriñ Malick, nga xam ne dama koy wax ne ko kër gi kuy sant santal sëñ Malick, bu ci leneen amoon it nan ko def sëñ Malick, ndax moo ca demee nam ca demee, kër gi suñu borom defal ko ci sag mu demee nii mu demee. Ndax bañ yeggee ci sëñ Malick, dafa wàññi wàññiwaat wàññiwaat, daan ne ko na nga woo njabootu sëñ Omar gi ci sama tur, daan ne ku ci takkul dootoo takk, kër gi dana yegg ci ni mu gën a gaawe te danaa ko ànd ak yow. Moo tax bi mu ñëwee jaaxle ci loolu, daan na nu may def? Ma ne ko sañ nga, njabootu sëñ Omar Diop gépp sañ nga, ku ne nga woo ko ci sa liggéey baay bi. Moo tax sañ-sañ la demee ci njabootu sëñ Omar gi, waaye sas moom ñi mu yilif la ko doon def. Njabootu sëñ Omar Diop wuy si ko, ñenn ñi ñëw sasul seen bopp, ñenn ñi lam leen ci santoon ñu def ci lu kawe njort. Waaye yemul ca loola, mu boole koog ne balaa tàmbali kër sëñ Assane gii, kër sëriñ Omar Diop gii, sas win ko ci sas day mat. Daan nuy woo la 5 la lettre ba ñëwoon ci kër gi. Mu daan ne ma nu ñuy def?
Ma ne ko la 5 la lettre bi ñëw, la 25 nañ jébbale suñ sas. 3 millions la ci la ñu sëñ bi sas. Yow joxeel nangam, sëñ Assane dana joxe nangam, Cheikh Ibrahima joxe nangam, sëñ Galas joxe nangam, sëñ Cheikh Diop joxe nangam, te du ci xaaru taalibe. Yàlla defal ko sutura su toll ne la 5 bi ñu ko indee, la 20 ba ñu waxoon, le 26 lañ jébbale suñ 3 millions ba mu teg 50 000, mu ne ko ñoo ko jaayante ak yow. Yemul ci loola, sas wi dellusiwaat, moo ci njëkk a jaayante waat 100 000 joxaat ko sëriñ bi. Yemul ca loola, tabaski jot mu takk 4 millions dem ca sëriñ Muntaxa ne ko sëñ Malick la ko jox. Poroxaan jot mu takk 4 millions moom njabootu sëñ Omar gi, ndax lépp lu muy def sëriñ Malick mooy jë lamb poosam ne ko wool njabootu sëñ Omar gi. Waaye li tax ñuy wax lii mooy bu fi ñeent daje moom moo def ñett ak genn wàll ba nag bu demee sagale ko kilifaam. Poroxaan jot mu takk ñeent ak genn wàll, daan ne ko ñett yi sëñ Malick la ko jox, benn beeg genn wàll mooy añu sëñ Asan yi. Tabaski jot, korite jot, dëkkeeg sëñ Muntaxa, roñ roñi dem, roñ roñi dikk ci ndigalal sëriñ Malick. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant njabootu sëñ Omar gi, waaye ñun njabootu sëñ Asan gi noo ngi lay ñaanal ci turu suñ kilifay bopp yi, Cheikh Ibrahima Imam nekk ci bopp bi, feggoog sëñ Galas ak njabootu sëñ Asan gi, sa ñaari taaw yi muy ñi ci mag muy sëriñ Cheikh Diop ak sëriñ Asan, noo ngi jaayante waat ak yow te xam ne royukaay nga te mat nga leen kilifa. Looloo tax sëriñ bi wax ne mi ngi seedeel njabootu sëñ Omar gi sant gi mu sant sëñ Malick. Ba tax na kër gii di kërug sëriñ Omar gi fas na yéene lal bi sëriñ Malick di tëdd, matelas ba muy tëdd ak installation salle de bain ba, nee na jaayante na ko mook njaboot gi mu àndal, te buñ ko ko laajoon tey mu indi ko. Loolu moo doon kaddu cant yi ak ngërëm yi ak sargal yi sëriñ bi. Lu ci dëng rek ñun la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Cant ko waa kër sëñ Omar Assane am, waa kër sëñ Omar ñun ñii di ay rakkam raw naanu ko, ndax danoo xàmmee suñ ndeyjoor ak suñ càmmoñ, fekke la ak sunuy baay. Lu mu bëgg nga di ko def, ñuy sa rakk, lu mu bëgg nga def ko. Kon cant ko sa rakk yi, sa doom yi bopp yi am, sa rakk yi nga bokk ak sëñ Amar seen baay, sëñ Amar jur ko, moo ko raw. Ñu ngi lay ñaan fanu gudd waan ak wér. Ñu ngi ñaan nga yàgg noo jiite, ñu yàgg a topp sa ginnaaw. Ñu ngi naan loo song na nga ko daan, lépp loo xam te ne jëm si ne te du safaan ba, ñun danañ ko féete na daan. Wasalaam.
Kon ñu déglu kaddu yi ci des balaa sëñ bi jël kaddu. Seex sëñ Naar nga jox sëñ Ibra kaddu bi.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Diop, jërëjëf sëñ Cheikh Assane ci kàddu yi nga xam ne moom lañ yëkkati woon. Waaye bu nu ko sañoon dañuy wax ne ñaar rek moo am, te boroom xam-xam yépp danañ ci dëppoo, muy maddiya ak maanawiya. Lii fi sëñ Cheikh Diop doon wax lépp wàllu maddiya la, mooy lu jëm ci matériel. Waaye sëriñ bii moom ci maanawiya yaakaar naa gis ci am kemam yombul. Loolu nag man mën naa koo seede ndax lenn li dund naa ko. Ñun ñépp maasee nañ gëm ne ku nangoo jaamu Yàlla la, ku daan jël julli juróom yépp di ko jullee ci jàkkay Sëñ Omar ji la. Lu nit masa teel teel soo ñëwee fekk ko ci biir jàkka ji, muy taw, muy naaj, muy guddi, muy bëccëg. Bi mu demee ba ak mage ñëw, lu nit teel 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 soo yeewoo fekk ab làmpam tàkk. Ku laabu xol la, te lenn ci àdduna lu ëpp taxaaratu xal bi amul, te ku ne ci ñun mën na koo seede. Ku mën a taxawu doomu aadama la, rawatina ñun ñoñi daara. Ku ne ci ñun sëriñ bi yable na ci ndaw ci yow waxtu wu ne ci loo dul foog. Kon ku mën a taxawu ñooñu daara la. Loolu nag damaa yaakaar ne bëgg gi way juróom wa bëggoon alxuraan, loolu moo tax ba lépp képp ku mu gis nga yëngu ci daara, mu jàpp ne moo la war a taxawul boppam. Kon sëriñ bi, sañees nan laa ñaanal. Ñi ngi ñaan suñu borom yàggal la, ñi ngi ñaan suñu borom wéral la, ñi ngi ñaan suñu borom wan ñu kiimtaanu fan wu gudd lool wu ànd ak wér sa jëmm, yaag sa mag ju baax ji ak mbooleem njaboot sëriñ Omar bi. Loolu daal sëñ Seex dañuy bañ a guddal, moo tax ñu tënk ci loolu yi. Bu ko defee jox sëriñ Ibrahima Imam kaddu gi, su noppee kaddu gi door a ñëwaat ci sëriñ bi.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen mbokk jullit yi fi daje, ñu ngi leen nuyu kenn ku ne ci saw tur ak saw sant. Di sant Yàlla bu baax nag, sant sëñ Touba, sant sunu baay sëñ Assane Diop, di sant sëñ Xalifa mi nga xam ne bii ne moom la fa Yàlla teg mu jiite kër sëñ Assane. Ndax man naka jekk dama ànd ak sëñ Xalifa lu jiitu muy toog. Ku xam sëñ Xalifa xam ma, fu muy dem ne ma yéegal ñu dem. Man dama ko jiital te du ma ko fakkatal. Dem bi fi sëñ Naar jógee, man maa njëkk a ñëw ne ko jébbal naa la sama bopp maak sama njaboot. Sama njaboot nag, samay doom ak samay soxna ak sama doomi rak, bàyyiwuma kenn, ñun ñëpp ñu ngi si ginnaaw di déglu seen ndigal. Boobee ba tey nag, sëñ Xalifa lu muy dugg lu ne danaa demal sa baay Ibra. Dem na ci ba ci sunu liggéey bee ci Daaru Minam, kër gee nga xam ne bi sëñ Naar da ko tabaxoon. Ba mu demee bay rab, sëñ Xalifa daf ne ma dama ko bëgg a yeesalaat ba li nga xam fii ne loolu moom la fi nekk gën la fi nekkoon. Def naa la jëwriñ ji, sas naa la xaalis bu fa ñëw ci sama loxo bi ma la tege. Ma ànd ko sama doom yi Moustapha Kende ak Njoogu, ñu tabax ko. Menn at lañ ko tabax, ndax daa bi ñuy màggal lañu koy kuulee, bi ñuy màggal si lañ ko sanc. Ci budget boo xam ne bii ne tabax boo xam ne bii ne 35 millions, te tax barke tàmbalee taxawu na ba mu àgge, kooku ndimbalu Yàlla ak suñu barke baay moo nu jàppale. Kon ñu ngi ko sant, cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye am fu mu yem. Ndax lu muy dugg rek dana ma woo ne ma loo ci xalaat. Dem na ci màggal gii bi ñu koy waaj, dafa maa woo ne ma dama lay yónni si Sëñ Muntaxa, nga fàttali ma ko bis bi. Ba ma demee ma gis sëñ Muntaxa, nuyu ko, siyaare ko, ne ko sëñ Xalifa moo ma yónni ci yow de, dafa lay fàttali bis bi nga xam ne sëñ Asan dan ko ko daan defal ca Njóobeen. Sëñ Muntaxa ne ma kañ la? Ma ne ko 20 fan ci weer wi la doon ak ñeent, tombé le 10 octobre. Mu ne boo demee sëñ Xalifa ne ko na ko wéyal, danaa fa yónnee. Moo yónnee sëñ Abdou Latif moom tey suba. Waaye ñu ngi sant sëñ Xalifa mi ci taxawaayam, ndax nii kër gi doxee, ña ko fi jiitu ñëpp, kenn ku ne da nga doon dox jëm kanam rek, waaye kenn mus ci arrière. Ñun ñi nga xam ne bi ne ñooy tuut tànk yi, man ak ñi ma bokk sëñ Asan ñëpp, ñu ngi ci gannaaw sëñ Xalifa mi. Ndax gannaaw moom mi rek, ñi ma bokk sëñ Asan ñoo ñëpp maa leen mag. Kon doon naan ñun ñëpp, ñun ñëpp doon naan sëñ Xalifa mi suñu bopp, nekk taalibe di déglu ndigal, di bàyyi tere. Ñu ngi koy sant, di sant nag suñu doom yi nga xam ne bi ne ñoo yor daayira bi. Da tàmbalee Cheikh Diop mii mu ñaaw mii ak Moustapha Kenn ak gone yi ak tawa yii ko jiital. Noppal nañu lool. Ndax ni nu noppalee, saa su ne ñu ngi réunion di lu jëmale kër gi kanam rek. Kon ñi nga am cant boo xam ne bi am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di sant taalibe yi nag, ndax taalibe yi li sëñ ba Alaaji Baara Mbàkke doon wax rek, taalibe yi rek ñoo fi ne. Kër goo gis nu mel taalibe yi. Kon ñi ngi sant taalibe yëpp ak taalibe fu mu mën a jógee, ñi ngi sant ñëpp. Di sant nag suñ rakk yi nga xam ne bi dañoo bokk ak sëñ Omar, muy suñ doomi baay yi nga xam ne ñoo fi nekk ak suñ dëkkandoo yi. Ñi ngi sant ñëpp nag, képp koo xam ne bi ñëw nga fi te Yàlla rek tax ak sëñ Touba ak sunu baay sëñ Assane Diop, ñu ngi lay delloo cant, di ñaan nag ñëw gi ak dellu gi lépp yal na Yàlla def ak tuyaaba. Ñi ngi sant jigéen ñi nga xam ne bi ne ñoo nekkoon ci waañ wi, xéewali tubaarka masha Allah. Waaye nag su ak coppi ko am na, ndax nii mu soppi ko, ñu ngi ñaan ëllëg mu gën a jëm kanam rek. Ñoo ngi ko ñaan ci barkeb sëñ Touba, daraja Cheikh Omar Diop, barkeb sëñ Assane. Maa ngi nuyu bokk taalib yi fi nekk yëpp, na ngeen ma baal àq. Asalaamaaleykum.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi nekk yekk mbokk taalibe yi, di ñëw di wax fii ci turu monsieur le maire de la commune de Mbacké, Di ministre de la Fonction publique et la transformation du secteur public. Di leen nuyu, di leen ziar, di ñëw représenter le maire fii, ànd ak délégation bi nga xam ne bi lim nañ ko fi léegi. Bu ma limee Mor Mbacke fii ak ki nga xam ne kii mooy Modou. Ku nekk xam na ni xat-xat yi nga xam ne mii moo am ci réew mi, mu jël matukaayam wax nañu bu ngeen demee ci sëñ Xalifa ngeen ziareel ñu ko, nga wax ko ni ko lii nga xam ne nii am na fi, muy ziare bi nga xam da koy def at mu jot. Muy ziare bi nga xam ne bii dañ koy def at mu jot. Mi ngi ñaan Yàlla ñu ñëw feek jàmm, lépp li nga xam ni ñaan nañ ko fi, suñ Borom may ñu ci. Muy wax digganteem ak li nga xam ne li mooy bis bi, muy bis boo xam ne bii yàgg na koo fekke, yàgg na cee ñëw ñu ñaanal ko, te mu gis ñaan yi nga xam ne amoon na fi. Mu lay wax ni leen fi mu toll nii ngeen dollil ko ñaan, parce que dëkk bii mu yor nii, dëkk bi xam na ni xalifa, sëñ Xalifa bi fi ne, liggéey bi mu fi def ci dëkk bi ak ni mu koy jàppale, naka gën a dolli ñaanal ko ba li nga xam ne lii naal bi nga xam ne bi moom la am, muy àggale ko ak jàmm. Te mu ñaan yokkute itam, ñàkk li nga xam ne lii mooy jàmm ci réew mi, suñ Borom may ñu ko fi, parce que réew mi dem na noo xam ne nii situation bi metti na ba nga xam ne fi toll nii ñaan yu mel nii soxla na ko lool. Kon day wax sëñ bi daal neen bëggoon na fee teew lool, wante ay gàllankoor yu munta ñàkk te nga xam ko moo tax ñëw fi. Mais mi ngi lay sant di la gërëm, di sant Yàlla ñu fekke ay déwén yu bëree bëri te kenn bañ a manqué. Jërëjëf.
Na ñëpp toog te dégloo. Monsieur le maire, jërëjëf ci kàddu yi, rafet na, wax ji rafet na. Kon nag kàddu sëriñ bi moo fi des. Na ñëpp dégloo, ñu jottali kàddu sëriñ bi.
Naa la dégg na kem Seex Bamba ne ko fu mu ku naa la gis na kemam, laaj leen ko kooka ku mu. Andil ma saa daaji, sot naa saa xalima gi tey te jëm ci mbër doomi mbër, kookaa di Ibnu Omar. Andil ma saa daaji, sot naa saa xalima gi tey te jëm ci mbër ibnu mbër, kookaa di Seexi Omar. Turwaay Asan, jëf ja ànd ak turwa lépp Asan, di kaang bu di fóore, dib saadix bu yaatali mbir. Turwaay Asan, jëf ja ànd ak turwa lépp Asan, di kaang bu di fóore, dib saadix bu yaatali mbir. Jëfam jëf ak ngor ga dooreel Mbàkke gee fa Kajoor, xumaag ba Njurbel, bu yoon wi baar mu ci jëm yiir. Bindal na sëñ Bamba 35 yu tegal ñenenti kaamil di booleeg addiyaam ak xir. Bamba ko tànnoon ni leen kii nag fi leen ko juree, mooy doomi baatin ba góor ñay soqi ñay wala diir.
Jërëjëf, kon ñu teewlu kàddu sëriñ bi.